لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen siyaare ci àjjuma te ñaan ci Yàlla mu boole nangul, boole nu dimbale. Sunu xutba yi jàlloon, rawatina bu mujj, ñu ngi ci doon wax lu jëm ci julli tukki, déedéet, julli ku wopp, salaatul marid. Waxoon nañu ca lu leeroon ba mel ni xawoon nañ caa xaabaabal. Looloo tax mënuñu woon a indi texte bi bil arabiya. Xam naa leen ne Cheikh Ahmadou Bamba jàngal na ko ci benn ci téere yi mu fi bàyyi ñu ciy jàng fiq. Am na ci téere boo xam ne indi na ca salaatul marid yi ci anam bu leer. Ni mu ko waxe, neewoon na yàggadi bu ma fi bu am 73 at, foo ko am yàggadi woo fa. Nee na yàggadi wu ma fi. Wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi. Mbind yooyu nag, mbokk yi, dafa jara jàpp, dafa jara ràññee, dafa jara fonk, daa jara fonk. Salaatul marid yi, Sëriñ Tuubaa andi na ci ab bunt boo xam ne 18 way la. Leeral nañ ko ci wolof, xam naa ko léegi, danaa ko waxaat ba xaabaabaloon nañ ci, moo tax du jar ma ciy ñëwaat ci leer. Damaa bëgg indi texte bi ba noppi sof ci li ma ciy sof. Sëriñ Tuubaa nee na: walil faridati min al ahwaali ma tuaddu sab'atan lada man ulima adaan al farda alayha awjaba al fuqaha wa kawnaha tarattuba, arbaatun minha ala al ijabi, thalathatu minha ala istihbabi. Amma allati ala al wujubi fal qiyam duna istinaadin fa bihi aydan qiyam, summa al julusu dunahu, summa al julus bihi kama bi nassi cheikhina rais. Qad awjabu tartiba dhil ahwali ala al mukallafina bittawali, wa man bi xaalatin yusalli wa qadar ma fawqaha fal xukmu butlaanun zahar. Amma thalathatu allati qad nudibat tartibuna laha ala man tuxiba, salaatu man an hadihi wana ala jambihi al aymani fal aysari wila, summa ala zahri, summa ala zahri, fa in xaalafa fi hadihi thalathatu fa jaisun xufi. Summa istinaaduna alladi tabtulu bih salaatu xaadiri lxiyaami fantabih, huwa istinaaduna li cheyin nasqutu inda suqutihi lada man yuqsit. Amma ida lam nakun nasqutu walaw saqata da chey fa makruhun rawaw. Wa in turid li qaadirin ala alqiyaam julusahu tanaffulan falan tulaam, lakinahu fi qawli kulli aalimi yuqda lahu bi nisfi ajri alqaa'imi. Wa jawwazu duxulaha man jalasa summa yaqumu ba'da dalika xisa, wa in daxaltaha wa anta du qiyaam wa ba'da tajlisu falasta daa malam, in lam takun bi niyati alqiyaami daaxilan fa yumnau julusu abada. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Lépp lu ñu war a wax ci julli ku wopp, Sëñ Tuubaa tënk na ko ci 18 way. Waaye lañ ca cofoon nag moo di waxoon nañ ñeenti position yi: taxaw jonn, taxaw wéeru, toog jonn, toog wéeru, ak ñett yu mujj yi nga xam ne moo julli ku tëdd, sa wetu ndeyjoor, sa wetu càmmooñ, jaaxaan, mu jeex. Mu ne am na nag wéeru boo xam ne day yàq ak julli, duñ ko nangu, mooy wéeru bu ëpp, nga xam ne la nga wéeru bu rotee nga ànd ak moom. Boobu wéeru taxul ñuy wax. Waaye.
Waaye su fekkee la nga wéeru su rotee doo rot, nee na wéeru boobu moom lañ may ki bëgg a julli mënta taxaw te du wéeru wala mënta toog te du wéeru. Léegi nag mu am ba tey tuuti sew sew, mbokk yi. Ni ñu waxe julli, ni ñu ko farataale ci juróom ñaari position yooyu, ñeent yi du war, ñett yi di ak coobarewu. Julli farata moom la ñuy wax. Julli farata na ko yonent bi jàngalee, jële ko ci Seydina Jibril, noonu lañ ko war a jullee. Ku mënut na nga def nii. Kon borom xam-xam, Yàlla na leen Yàlla fayal. Seen njëriñ bari na lool, seen njëriñ bari na lool, kenn mënu koo. Mu des na tuuti. Gis nga mbokk yi, lii Sëñ Tuubaa jàngale ci téere bii, téere bi dong nga ko mën a gise. Jàngale ci des yëpp ba mu jeex, du yàgg mukk ba nga man jullit ku wopp. Faaw da nga jàng téere bi. Loolu am solo la. Ki nga xam ne day naafila boo taxut ñuy wax, kii naafila nee nañ bu ko neexee mu mën a taxaw ba noppi toog. Waaye nag Sëñ Tuubaa nee na na ngeen ko leeral rek, borom xam-xam yépp maase nañ ci ne boo dee naafila ngir sàkku tuyaaba, mën a taxaw ba noppi toog, nangul nañ la ko de, ndax naafila kenn sant lu. Waaye nag yool ba nga doon am boo taxawee, xaaj ba ngay am, genn wàll. Loolu jar naa xam. Waaye li gën a jar a xam mooy ñu jàpp ne yendu ci ak cant wala yendu ci màggal, yendu ci aw xew mënta tax nga gàppru. Gàppru bala nga koo man day fekk boo taxawee daanu, boo taxawee daanu ci suuf. Waaye bu la wóoree ne boo taxawee wut loo jàpp da nga mën a julli, noonu rek ngay am julli farata. Waaye bu dee naafila, bu la neexee nga mën a taxaw yoon dara dëll ba noppi nga ne damay toog. Waaye nag jàppal la bu ñu doon fay 10 ci naafila gi, boo taxawee, boo toogee ci sa coobare, juróom ngay am. Loolu jër taxaw, loolu lu jar a xam la. Sëñ Tuubaa bu mu koy jàngal nee na julli gi kenn wuru koo réere, benn julli warut a réere julli ko wopp, ndax nee na ñëppay wopp te wopp du tax julli wàcc. Kon loolu lu ama am solo, waaye yemut ci ki nga xam ne dafa bi muy taxaw di julli, bi muy tàmbali julli, dafa yéene woon julli ci taxawaay ba julli bi jeex. Borom xam-xam yi nee nañ kooku ak lu ko mën a dal du sañ a toog, ndax dafa yéene woon julli ci ab taxawaay. Moom lay wax te mujj ki nga xam ne daa julli, bi muy julli dafa toogoon dem ba ci biir mu yëg ne am na kàttan, nee nañ mën naa jóg yeggale ci taxaw. Ki taxaw ba yàgg mu yëg ne mi ngi bëgg a daanu, mën naa toog. Waaye nag lu man di xew na fekk ba muy tàmbali julli yéene wutoon julli ci ak taxaw. Comme yéene ji na nga ko yéene woon mu ne ñokk rek, noonu nga koy doxal ak lu mën a xew. Kon am na yoo xam ne kii yéene jër mu ci yegg di yéene ba noppi di julli, fas naa yéene julli ñeenti rakkay tisbaar ci ab taxawaay. Boo ko xasee wax, lu la mën a dal da nga war a taxaw, ndax loolu nga yéene. Kon booy julli, yéeneel rek joxe faratay borom bi, joxe faratay borom bi. Ñeenti rakka la la sant bu dee tisbaar, yéeneel joxe ko rek. Boo dee ba ci biir nga yëg ne yaa ngi miir, fekk da ngaa taxaw, nga jàpp ne ku di gën di miir, wàccal nga toog yeggale, ndax du ko yàq. Waaye na fekk yéen a jë yemoon ci yéen a joxe farata. Loolu lu am solo la. Julli nag jàngale na ci ba tey yu am solo. Mbooleem yi fuqahaa yi jàngale, Sëñ Tuubaa jàngal na ko ci xasaayitam yi, ñu bëgg ko lool, fonk ko lool, koo gis mu duy ci poosam ba mu fees. Jàngale na julli benn benn, jëf ji nekk farata wala mu nekk sunna wala mu nekk ngëneel. Farata mooy loo xam ne benn képp boo ko ci fàttee ràkk ba day yàqu. Danañ wax farata, danañ wax ponk, ruknu. Waaye bu dee sunna, mbokk yi, ñaari sunna sax boo ko fàttee du tax ràkk ba yàqu, waaye dañ lay wax da nga koy sujjóot. Sujjóot benn nga def ko balaa ngay sëlmal, wala nga def ko boo sëlmalee ba noppi. Waaye mbokk yi, ngëneel moom bu la neexee sax ba Kon bokk na ci li wóoradi ngay julli wala ngay def geneen jaamu Yàlla bu mën a doon te xàmmee woo farata yi ak sunna yi ak ngëneel. Ndax mën ngaa dem ba ci biir nga am loo fàtte wala nga am nu mu demee. Waaw, boo xamul lii nga fàtte ban àtte la am, farata la wala sunna la wala ngëneel la, noo koy lijjantee? Bu fekkee farata la, ràkka bi ngay bàyyi, julli beneen bu dal. Bu fekkee sunna la, benn ba ñaar dañ ko sujjóotal, waaye bu dee ngëneel, bu la neexee nga wéy, sa julli yàqu. Loolu moo tax sëñ bi nee na bind naa bàyyi fi, bind na farata yi julli bàyyil nu ko fi. Normalement ku masoo am 5 at képp bi nga doonee mag ak léegi war ngaa xam yii, parce que julli dalaa war ba nga amee 18 at wala 20 wala 16 bu dee jigéen. Booba la lislaam yemale woon ak sa ndey ak sa baay, wutal la ñaari carnet, carnet yoo xam ne sa tur lañ ciy def, diw doomi diw ak diw. Loo defete ci lu baax ñu bind ko ci carnet bi bind yu baax yi, loo defete ci lu noonu ñu bind ko ci carnet bi bind jëf yu bon yi. Responsable nga ni comme sa baay ak sa yaay. Dootoo defati dara ñu bind ci sa tur baay wala sa tur baay, sa turu bopp lañ ciy def. Kon at yooyu damay wax ne lii ñuy feete anniversaire bi, anniversaire yi ñenn ñuy feete nga xam ne am nañu ko fonk lool. Mbokk yi, anniversaire bi jaroon a feet mooy anniversaire ba nga doonee mag. Ndax boo juddoo fekk ngay masoo, toppuñu la dara. Boo jullee dañ laa julloo ngir nga tàggat. Boo dee woor ngir tàggat. Looy def ci lu baax ngir tàggat. Waaye boo demee ba am ati masoo, yaa boo dee góor yaa sa baay yam lim lay mag mag, lim lay jur jur. Boo dee jigéen yaa sa yaay yam lim lay mag mag, lim lay jur jur. Kon anniversaire bi li laajoon di feete moo boo juree sa doom yi, bu dee jigéen mu am ba am 16 ans, da ngaa war dajale waa kër gi yëpp, moom nga teg ko ci banc ndax ñëpp sin nga ne ko bis ni ki tey yaa ak sa yaay ji yéen la lislaam wax. Lépp loo defati ci lu baax sa tur lañ koy bind. Sama yoon nekku ci, man mii sa baay, sa yoonu yaay nekku ci. Loo def ci lu bon sa tur lañ koy bind. Di ko defal doom yëpp. Ku ci fi mu ne nii, suñu doom yi am na ci ñoo xam dem nañ ba am 20 ans jàpp ne gone la. Da ngay gis ponkal mu toll ni bàyyi amu sikkim ba noppi jàpp ne moom jeune la. Jeune fii ci Sénégal, jeune moom daanaka mooy koo xam ne weesuwut fo. Ah, jullit dafa war a xam li Yàlla santaane, kañ la koy war, mu taxaw temb nag bis bu waree, waxtu wa sax bu waree dañ ko war a xam. Maanaam ki juddu yoor yoor, yoor yoor, ki ko judd bis bu amee 16 at bu dee jigéen te yoor yoor keroog lañ ko war a diij mu toog, ñu ne ko bis ni ki tey yàgg sa yaay. Bu dee góor bu amee, bu juddoo tàkkusaan, tàkkusaan ba muy am 18 ans lañ ko war a diij mu toog, ñu ne ko bis ni ki tey, bis ni ki tey yàgg sa baay ci lislaam. Loolu def suñu dugg ci tur, loolu jar naa xam ndax noonu la ñuy doxale. Déedéet, dañuy bàyyi nit mu ne léegi rek, surtout ñun fekk nga gis suñuy waajur dañuy jàpp ne gone la. Ah waaye ndaw looloo ko yomb, fekk sa baay ngi dund ak sa yaay daal da ngay jàpp ne gone nga. Déedéet, loolu amul déet, loolu amul ci sariya. Sariya dafa wut ay tolluwaay, ay màndarga, ay at yoo xam ne ku ca àgg ngay góor ngay jigéen yaag say waajuree yem, dangaa war di woor comme ñoom, war di julli comme ñoom. Boo amee alal yow du dem Makka, dangaa war a dem Makka. Même boo leen ëppee wërsëg, balaa ngaa leen yóbbu dangaa war a dem, ndax yow mi Yàlla jox wërsëg bi, yow la aj ji war. Ñoom ñi am doom ju am wërsëg aj bi te Yàlla joxu leen ko, aji waru leen. Boo leen dee yóbbu it ngir neexal leen, demal yow mi am sa alal, yaa war a dem doog leen yóbbu, ndax noonu la ñuy doxal. Mbokk yi, ñun suñu lislaam jar na seetaan. Da ngay gis koo xam ne dana yóbbu nijaayam, yóbbu baayam, yóbbu ndeyam, yóbbu sa xarit yaayam ak ku ne, te moom demul. Nee na moom day nekk ba doon mag, maanaam day nekk ba weesu foofu. Yaa subhanallah, ba nga doonee mag yàgg na lool, bañ la wutalee ay carnet teg ko yàgg na lool. Li ngay def lépp ñu ngi ko bind ci sa tur, sa yoonu baay wala sa yoonu yaay nekku ci. Loolu jar a xam. Sëñ Tuubaa nee na ma ngay yóote faratay julli. Faratay julli, farata mooy ponk benn boo ci fàtte wala nga jël ko wala nga def ko ni ko defee, ràkka boobu da nga ko war a sànni. Kon nekk nit dina julli tisbaar ba noppi, julli ñeent ba noppi, nekkete ñett la amagum, ndax am na ponk bu mu bàyyi ci benn ràkk. Loolu ku jàngul yi ba xam ko doo ko mën a xam. Ah, nee na faraidu salaati 12, fa niyatun bi qalbihi mu'tabara.
Thaniyuha takbiratul ihrami lil fadli wal maamumi wal imaami. Thalithuha qiraatun bilhamdi ala al imaami wahdahu wal fardi. Summa qiyaamun fihima in tastati, summa istinaadun aw juluusun fattaji, summa rukuucu wassujuudu fa'lama wa raf'uhu min kulli ruknin minhuma. Wattaasi'u aljuluusu lissalaami wa bayna sajdatayka bittamaami. Summa itma'inna fi salaati wa'tadil waxtim bi taslimin bi al kay tattasil. Loolu xasida la, mbokk yi. Boo koy wax day mel ni waxoo xasida, ndax kenn, maanaam nopp yi booyu ci, kenn du ko dégg, kenn du ko dégg. Ñenn rek ñoo koy jàng ci majaalis yi. Mbokk yi, xasida yi yii ci la bokk. Loolu ku ko wax, wax nga loo xam ne wax ko du doy, jar na takk rajo di koy yéene, ndax nit ñi bëgg nañ Sëñ Tuubaa, bëgg nañ Sëñ Tuubaa, waaye ràññale gi moo des. Mbokk yi, Tasawudu Sixaar, Jawharu Nafiis ak yooyu nga xam ne dalay jàngal sa diin, dalay jàngal fooy teg sa tànk, dalay jàngal nooy jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla bu wér bu ñu nangu. Yooyu ci xasaayid yi la. Tey mooy tax sa dund gën a am njëriñ. Yi ci des dañuy barkee loolu ak di ci sàkkoo yeneen yoo xam ne nit ki mën na koo soxla. Macha Allah, lu am solo la, waaye yii joxuñu ko gëdd gi mu yeyoon, joxuñu ko te dañ ko ko war a jox. Noonu mu jàngalee farata yi, ñëw na ci sunna yi. Nee na waaye waaw, yee ma doon wax te Misbaahu Sari la nekk. Li Sëñ Tuubaa jàngale moo nekk nii: Awwaluha niyatuna wa thani takbiratul ihraami xusbayaani, salisuha rabiuha alxiyaamu la qiraatul ummi liman yusaamu la, xaamisuha xiyaamuna li ajli tilka alqiraati kama fi naql, saadisuha rukuu, summa saabiu arrafu minhu liyakaana naafiu, wa saaminu sujuudu, summa taasiu arrafu minhu qad hadaani shaafiu, aashiruha in kunta da ibtidaa'i niyatuhu summa lada ibtidaa'i, wa ja'ala tartiiba haadiya asar, summa tumaaniina thaniya asar, wal i'tidaalu wassalaamu ja'ala thalithuha rabi'aha wa kammala bi jalsati salaami min hamsati al limiimikum kama rawaahu man radiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bi barakatihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yawmi ddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, loolu nekkoon na am pàttali moo xam ne gisoon nañ ne jaroon na ko, gisoon nañ ne jaroon na ko lool, ndax fàttali moom nee nañ feek mi ngi jariñ rek doyagul. Te mbokk yi, li nga xam ne lépp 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 jaaxal nañu ci sunu dund, man na koo saafara ci julli, ndax yitte adduna yi, ku ci ne am na koo yaakaar ne sa soxlay adduna boo wéetoon ak moom mu fajal la. Ku ci ne nag ci ñun am na koo xam ne say soxla am na ku la ci gën a doy. Waaye mbokk yi, ku la koo mën a yaakaar ci sa soxla, lam ca man, Yàlla ko dàq, Yàlla ko dàq. Suñu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, képp ko am doole wala pexe wala kattan moo la ko may. Te julli mii ñuy def audience la bu nu Yàlla accordé ñun jullit yi. Yàlla moo baax. Ban kilifa ngay gis mu may ñam yilif juróomi yoon yu ñu koy gis par bis? Am na, gis ngeen? Amul. Bu suba teel booy doog a yow, may na la nga ñëw gis ko. Tisbaar may na la nga ñëw, yaa ngi moom rek ngeen wéet, nga wax ko la nga bëgg, say soxla, nga bàkk ko. Tàkkusaan nga ñëwaat, timis nga ñëwaat, gee nga def noonu, juróomi yoon par bis. Te nit Yàlla yi nee nañ nit ki bu fekkente ne julli na, julli ko am na ci teewlu, bu noppee sunu Borom da koy dégg. Lu mu ko wax mu fekk ko ci, lu mu ko wax mu fekk ko ci. Kon loolu ñun julli war nañ koo xam. Mbokk yi, rakka yu bari, rakka yu bari te àndut ko teewlu, ñaari rakk yu ànd ko teewlu moo ko gën. Yàlla nu ci Yàlla dimbali. Kon weer wi ñu nekkoon moo nekkoon weeru julli wi ñu génn, muy Rajab. Événement la boo xam ne loo ci mën a waxtaan julli, waxtaane woon julli moo ko gën.
Waaye weer wi ñu nekk yi nag muy weeru baax di Shaabaan, ci fukkeelu guddi gi ak juróom, fukkeelu fan bi ak juróom, ci la Seydina Muhammad jotoon ndigal ci Yàlla. Fekk sunu borom yëg ne la yonente bi ne ñu ngi jublu Jérusalem, Baytul Maqdis, ndax diine ñu ko jiitu woon fa lañ julli, jublu fa. Yaakaar nañ ne pàkk boobu moo gën a màgg ci suuf, ndax la fa jaar jëm ci Yàlla. Bi ñu doog a tàmbali julli, fa lañ doon jublu Jérusalem. Yàlla yëg na ne yonente bi daal am na ñugg ñugg xol bu sañoon daal mu am xibla boo xam ne lislaam a koy am. Mu jekki-jekki daal di koy bett ak ndigal ne ko: Gis naa ne bëgg nga sa xibla bopp. Alxuraan day wax de: may naa la bis ni ki tey kuy julleeti na jublu ci kaaba ak Yàlla, ci sama kaaba gi. Fa walli wajhaka satral masjid. Bi fukkeelu fan ak juróom ci Shaabaan, muy barax bi, ci la yonent bi jotoon ndigal lool yi. Mbokk yi, boobu gis ndax mën naa tuuti ci ñun, mënul tuuti. Julli ga julli ba mu jotee ndigal la, am na ñoo xam ne bañ ko yëg daa fekk ñuy julli tàkkusaan. Am ku ñëw ne: ah, ndigal ñëw na kat, yonent bi nee na boroomam nee na ko kuy jullee ci na nga jublu baytul na nga jublu ca kaaba ak Yàlla gi. Ñooña daal dina war ngi daal di jubloo kaaba, daal di yeggale seenu julli. Jàkka joojee ba léegi boo demee Màkka, masjidul xiblatayn bi lañ tudd, ndax genn julli gi jublu nañ ci baytul maqdis bi ñuy doog a kàbbar, dem ba yàgg ñu jot ndigal lu jublu fee, ñu daal di woon biti masjidul xiblatayn. Kon mbokk yi, ndigal ci julli noonu la war a demee. Fu ndigal li duggee ci nopp mu gëm ko rek, daa war a daal di topp ndigal. Yàlla na Yàlla dimbale ba ndigal yi ñuy jógee ci Yàlla ak nit Yàlla yi ñu mën koo topp, ndax suñu njariñ rek la. Mbokk yi, Yàlla diglewul lenn ci ngir njariñ. Yàlla dara jëriñu ko, dara yokk ko, dara wàññi. Moom lépp a matoon lu jiitu mu nuy bind. Lum nu digal rek suñu njariñ la, lum nu tere rek daa fekk mu nuy lor. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.